Amam gi sax, waaye am na ci ñooñ dem nañ ba ñu ngi dund ak pas-pas ne Yàlla kenn la, waaye mbewte dugg na leen. Ki ma jëkk a wax ak ki ma mujj a wax ñépp, bu ñu seetee la leen ko teg muy rëy rek. Bu ñu si jëlee misaal ci Iblis, Yàlla nettali nañu ko ci Alxuraan. Moom ku siiw la, Iblis ku siiw la, ndax fu jikko ju rafet siiwe, fu jikko ju rafet siiw àgg rek, réjug Iblis ga àgg na fa. Ndax bis la suñu boroom santaane, aw déggiin la, waxin la rek ngir nit ñi mën a xam. Bés ñun suñu natt dañ koy teg ci bis sàngam ak weer sàngam ak at sàngam, Yàlla tënkuwu fa, waaye ngir nit gaaw mën a dégg. Am na bis mu ne malaayika yépp sujjóot leen, ñépp def ko. Laajuñ ko lu tax, mu ne ngir Aadama mee ma bind. Ba mu ko bindee waxagu leen lu mu ca namm, ba mu leen waxee lam ca namm laaj leen ca. Foofu danañ fi dégg ne kilifa warta umpanteeg ñam yilif, ne leen kii laa bëgg a yóbbu ci kaw suuf mu nekkal ma fa. Inni jaailun fil ardi xalifa. Lu ngeen ci xam? Xaalu, ñu ne ko atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa naxnu nusabixu bi xamdika wa nuqaddisu lak. Xanaa du kee nga fa nar a yóbbu koo xam ne bu fa nee jàng dana fa yàq lu koy mënta defar, ndax dana fa tuur deret, te ñun ñi ñu ngi nii xamuñ lu dul subhanallah ak alhamdulillah. Yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamuun, lii ngeen xam xam naa ko ba xam lu ngeen xamut. Daal di waajalal Aadama ne ko bis ba bu agsee lu ñu la laaj neel nangam la tudd. Wa allama Aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula. Lu ñu ne lu tudd muy garab,